أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu santee sunu Borom bi subhaanahu wa taala, di seede màggam gi, kennam ki, di seede ne amul kenn ku mat a jaamu ku dul moom, di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw la di jaam lu mu yónni ci ñun. Kon yàlla na Yàlla saxal julli ak salmal ci moom ak saxaabaam yu tedd ya ak képp kuy góorgóorlu ci roy leen ba yomal xam di taxaw. Ginnaaw loolu, tey ñu fas yéene fàttalante benn poñ bu am solo ci diine. Manees naa wax sax ne mooy diine, te mooy matal kóllëre. Ngir ne diine doomu aadama de du mën a mat lu dul ne dafa matal kóllëre gi dox digganteem ak boppam, dox digganteem ak boroomam, dox digganteem ak mbokki jullitam. Dañuy wax ne ñaar rekk am, jaam ak mbindéef. Képp ku dul Yàlla rek jaam nga. Al aalimu bil kasri huwa allahu wal aalamu bil fatxi ma siwaahu. Jaama am ak ki ko sàkk. Jaam boobu nag, ki ko sàkk, gannaaw ba mu ko sàkkee, dafa kóllërante ak moom. Waxtaanoon nañ ci ca sunu xutba ja jiitu, ci bis ba nga xamante ni Yàlla jël na amaana bu diis teg ko. Ba mu ko gaaree ne kan moo mën a yanu sama amaana bi? Inna aradna al amaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, waaye nag wa xamalaha al insaan. Lu tax? Innahu kaana zaluman jahula. Yàlla nee na dama gaaral sama amaana, kóllëre, sama kóllëre, mees na ko wax kóllëre, gaaral ko asamaan ak suuf, gaaral ko doj yi, mbooleem ñoom ñëpp ñu daal di waaye di kii de Yàlla buur bi ñun attanuñu ko. Doomu aadama jógee fii fëgg dënnam, yëkkati loxoom ne maa ko attan, indi jox ma. Yàlla ne xool koy, innahu kaana zaluman jahula, ku mën a tooñ boppam la, waaye ku réere dayoom la. Nga la waaye mbokk yi, suñu yenooy kóllëre Yàlla boobu ñëw ba ci kaw suuf gii nga xamante nii kóllëre boobu moo ñu fi indi, nañu ko sàmm te bañ koo sànk. Di koy gën a firndeel mooy li Alquran yaxal ne wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyyaaya farhabuun. Matal leen sama kóllëre man seen Borom subhanahu wa taala, te ngeen matal kóllëre gi dox seen diggante ak seeni mbokk, mooy suñu biir. Su fekkente ne ragal ngeen ma nag, gis ngeen Yàlla lu gën a bëri bu waxee kóllëre sax daf ciy teg wa iyyaaya farhabuun. Su fekkente ne ragal ngeen man Yàlla, su fekkente ne da ngeen ma tiit, da ngeen ragal ci bis bi nga xamante ni ci ngeen war a tase ak man. Kóllëre rek Yàlla googu mbokk yi mooy lan? Mooy taxawal diine kem ni mu ko jàngalee jaare ko ci yónnente yi jiitu woon. Kóllëre googu nag, yónnente yi jiitu yoon yépp ci leen Yàlla yebal ba agsi ci sunu yónnente bii di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw yeesalaat ko. Moo tax moom Yàlla da ko wax ne ko toppal yoonu Seydina Ibrahima alayhi salaam. Kon dafa ñëw di ko yeesal, ndaxte yonent yi jiitoon yépp ñoom dañ ñoom ñëpp ñoo bokk leen Yàlla yebal, te mooy diine lislaam. Sharaa lakum min ad-diini maa wassa bi Nuuhan. Mboolem yonent yi jiitu woon yépp ci loolu leen Yàlla yebaloon, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee, Yàlla da ko yebal pour mu ñëw gën a beesal diine jooju. Kóllëre nag dafay loo xamante ni képp ku ko mus a fonk matal ko ku ne Yàlla tagg na ko, tàmbale ko ci yonent ya ba agsi ci nit ñu baax ñi. Buñ demee ci alquraanu karim, da ngay fekk sunu borom bi subhaanahu wa taala muy tagg sayyiduna Ibrahima alayhi salaam. Lu tax mu koy tagg? Dafa mataloon kóllëre gis doxoon digganteem ak boroomam, waaye matal kóllëre gi doxoon digganteem ak moroomam, mooy mbokki mbindeef yi. Alquran yi wa Ibrahima alladi waffa, Ibrahim de ku mataloon kóllëre la. Gis nga Ibrahima boo seetanteel ci alquran, man diggante ma baayam boobu bokk na may gën a màgg ci alquran, ndax nu mu ko daan woowee ci wéetal Yàlla, waaye nu mu ko daan woowee ci tënku ci njàngaleem lislaam, ndax mooy tax a mucc ëllëg yomal xiyaam gi nga xamante fa lañ jëm. Lu fa waay yóbbu ci yóbbal lu wuuteeg ragal Yàlla doo mucc. Ku fa yóbbu yaakaar sa doom ndax baax na, yaakaar sa baay ndax baax na, soo àggee danga koy daw mu lay daw. Waaw, Noonu la ko Alxuraan jàngale. Waaye Ismaayil alayhi salaam moom it di kenn ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it ba ko Yàlla di tagg, da ngay gis ne tagg na ko ci moom it ci matal kóllëre. Waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. Kon ku mataloon kóllëre la, waaye di ab yonent boo xamante ni waaye di woon ndaw di yonent. Waaye ni ki noonu it Yàlla bàyyiwul kóllëre ci bàyyiwul di tagg ñi matal kóllëre ba bi mu tudd melokaani ñi ragal Yàlla. Melokaani ñi ragal Yàlla daf caa boole walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun. Ñoom kat ñooy gaa yi nga xamante ne nii suñu waxee la ñuy wax daañ ci ngoy ba la koy dindi lu jafele doon, waaye dañ kóllërante ak seen boroom, kóllërante ko seeni moroom, dañ ko matal sàmm ko. Kóllëre nag sunu borom bi subhaanahu wa taala daf koo fonk, ñaaxe ko bu baax a baax a baax a baax. Wa afu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu al aymaana baada tawkiidiha wa qad jacaltum Allaha alaykum kafila inna Allaha yaclamu ma tafalun. Lu gën a bëri Yàlla buy tudd kóllëre sax des fois da nga gis ne feddali li ñu tuddee tawkiit dafay feeñ ci biir wax ja, ngir fonk gum ko fonk, waaye it ngir fonk ngir bëgg gum bëgg nit ñi fonk ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon kóllëre la. Kuy jàngat dundam te jàngat dund saxaaba yi jamono bi nga xamante ni dañoo néewoon lool, ñu leen buntu xatal ca Makka ba Yàlla jox leen digalul ñu ma génn gàddaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ndigal loolu saxaaba yi, ña am fursa mën a gàddaay gàddaay, ña am pexe mën a gàddaay gàddaay, ñeñ desoon ñu tënk leen ci seen biir kër. Am na ku ñuy wax Aba Jandal, baayam tënkoon ko, jéng ko, muy def ay pexe di def ay pexe ba rëcc. Waaye njëkk mu rëcc booba am na lu yonent bi kóllërante woon ak yéefari Màkka yi, te moo te ate boobu kat ñoom yéefari ñoo ko teg, muy ate bu jeng. Waaye ànd loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg jàmm rek tax na mu wuyu si leen ci ate boobu. Te mooy képp koo xamante ne daw na ci julli ñi bawoo Màkka, dawee fa ñëw Madina ci suñ njaboot, am nañ sañ-sañu jël si ko. Waaye nag képp ku jóge ci yéen ñëw doo leen ko jël si, duñ ko delloo. Yéen sallallahu alayhi wasallam nangu leen ko. Abaa Jandal bàyyam nga ko tëjoon, jéng ko, di ko torturer, di ko sonal, di ko teg ay mettital ak i fitna yu ne, ba mu fexee ba rëcc ba ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, baayam bi mu ñëw di ko jël si dafa ñëw daal di fàttali yéen saa sama lañ ko lënante woon. Gis nga bi mu nettalee metti yi mu doon dund, saxaaba yi ñëpp dañoo commencé di jooy. Yéen saa sallam ronkañam di bëgg sotteeku. Baay bi ñëw di ko jël si, amul pexe, ndax moom mooy wéeruwaay képp ku jàq. Waaye nag daa bokk ci ay jikkoom matal kóllëre. Ay jikko moom doo ko matale woon, moo tax Yàlla tagg ko wa innaka la ala xuluqin azim. Gis nga Abu Jandal mënu koo ñàkk a delloo baayam, waaye naka la koy delloo baayam te mu mel ni benn pièce bu bokk ci jëmmam. Ànd ak loolu lépp da ko delloo baayam ndax matal kóllëre ci jamono boo xamante ni yëf yi metti woon na lool ci julli ñi ak ci mboolem ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye it ba ci sax yenn xasawaat yi loolu daf ci feeñ. Kóllëre mbokk yi, matal ko daa bokk ci li tax nit ki nekk dëgg-dëgg ab jullit, waaye ñàkk matal kóllëre day tax nit ki génn ci biir ak jullit. Yenn saa tam daan na wax, waxoon na ne melokaani ab naafiq ñett la. Ayaatu munaafiqin salaas: ida xadasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaan. Yéef ab naafiq melokaanam ñetti mbir la, day ko xam ci ñetti yi. Heure bu waxee waxul dëgg, waaye heure bu la joxee kóllëre, heure bu dëxalante yow ne nañ daje bërëb sàngam mbaa bi sàngam nga lebal ko bor ma la di bi sàngam boo ñëwee jël si ko, doo ci jot. Boo amee ci moom yaakaar na mu war la. Te naafiq yooyu mooy ñi wa naafiq mooy kuy wax ne moom gëm na Yàlla ci biir, fekk gëm ko ci biti. Yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu, waaye nag wa maa yaxda'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun. Te ñoom nag ñoo gën a tar, bokk nañ ci ëllëg yoo xam ne gën a tar ay mbugal, parce que innal munafiqina fi darakil asfali minan naar, fi gën a suufee ci biir sawara Fa leen Yàlla di mbugalee. Nga xam ne ñoom ñi wane ñoom liñ doon, nga xam ne ñoom dañoo wane ñun ay maanaam gëmuñ Yàlla benn yoon noppalu sax, ñoom ñoo leen gën a oyof tuuti mbugal. Wala yaas billah taala, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye kóllëre bokk na ci li gën a tax ñu war ko waxtaanee ak di ko bàyyi xel. Ëllëg yawmal qiyaama Yàlla neen dama koy laaj. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Na ngeen matal kóllëre ndax ëllëg yawmal qiyaama lu suñu Borom subhaanahu wa taala di laaj la. Kóllëre nag bu ñu ko matalee dafay tax suñu dund jaar yoon lool, moo xam ci biir société bi la, moo xam ci lu ma doon, ndax société kenn nit la, kenn ku nekk da ngay jàpp ne yow société, ndax su ma fi nekkutoon kii nekk fi, kenn du fi nekk, kon société du am. Mais société kenn nit ki bu fexee ba moom mu jag, société bépp jag. Ndax yow alal aqal noo mën a mel, am nga ku lay xool di am lu muy naw ci yow, di am lu muy roy ci yow. Boo baaxul ngir Yàlla, baaxal ngir kooku baax. Kon bu fekkonte nit ñi matal nañ seen kóllëre seen diggante seen borom, fexe ba baax, société dafay jekk. Waaye it suñu gouvernement yi, suñu nguur yi, suñu kilifa yi ñuy jiital ci suñu kanam, ñoom it buñ leen di fal dafa am lu ñuy dëxalante ak ñun. Bu ñu bala ñoo dem élection dañuy def campagne. Campagne bi mbooleem ñiy laaj gouvernement bi ñëpp dañuy bind seen programme dëxalanteeg nit ñi, daan ne lii laa fas yéenee def. Mais ana lan moo tax mënuñoo sàmmoonteeg ñun liñ dëxalanteeg ñun? Pourtant ñoom bu ñu sàmmoon liñ dëxalanteeg ñun, ndax seen programme yooyu ñu bind ci la ñu waree ban gëm leen, topp leen, jox leen réew mi. Ngelawaay bu fekkonte ne li ñu wax dëggal nañ ko te mayuñu ko, jafe-jafe yi feeñ yëpp daan ko du feeñ. Waaye nag ñàkk gu ñu ñàkk matal kóllëre it, ñun suñu jëm bopp nañu wóor ne lépp lu ñu dal lu nekk ci lañ ko jëlee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne su fekkente ne nit ñi duñ matal kóllëre, Yàlla daf leen boole ñu leen ëpp doole fuuf, ñu leen di noot, di leen noote. Te loolu ñun buñ seetantele baax dañuy gis ne jamono bu nekk moom la ñu dund. Ku bàyyi xel lii ñu génn jamono yi passé nii, fitna bu rëy bi jugoon ci Sénégal, nga xam ne boo xoolee àddina bi, télévision yi ci wax yépp dañ naan réew mi gën a dal ci àddina moo yëngu tey. Doy waar, réew mi gën a dal ci àddina moo yëngu tey, te mooy Sénégal. Ndax réew mu dara dal la, réew moo xam ne doo fi dégg wàllu terroriste, doo fi dégg daanaka dara, lépp dal. Waaye sànq gu ñu sànq suñu kóllëre gi nga xamante ni moom lañ sàmm, moom lañ dagg suñu di moom lañ waxoon ne moom lañ sàmm suñu diggante suñu borom, waaye war ko sàmm suñu diggante ak suñu bopp. Loolu moo nu yóbbee fi nii daanaka jafe-jafe yi ñuy dund yépp. Kóllëre nag su fekkente ne sàmm nañ ko, suñu dund dana jaar yoon fii ci àddina, waaye ëllëg yomal xiyaam bu ñu dajeeg suñu borom subhaanahu wa taala, dañuy dajeeg moom ci xol bu sedd, waaye dajeeg moom fekk mu ñuy waaji yërmande joo xamante ni yërmande la joo xamante, yërmande joo xamante ni amul àpp, amul limite la bëgg, amul limite. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran ne képp koo xamante ni daje naag moom te lam dëxalante woon ci topp ko mu matale ko, dana ko àtte ci biir yërmandeem. Te yërmande jooju moom lañuy jàng sax suur ci bismillahi rahmaani rahim. Mag ñi daan ko firee Rahmaan, yi ko daan firee xéewali àddina yii nga gis, rahim ñu koy firee xéewal ja nga xamante ni ki sàmm lam kóllërante Yàlla ci mbindeefam yi ak ci diggante ma boroomam moo dajee xéewal googu, te mooy Yàlla tàbbal ko ci aljanna joo xamante ni lépp lu muy yaakaar ci bànneex fa la yem. Moo xam bànneex bi day bànneexu kër gu rafet, moo xam bànneex bi dafay bànneexu ay lekk yu neex wala ay naan yu neex, wala sax mu jëm ci ay soxna. Boroom xam-xam yi leen di melal ñoo ñuy tuddee xurul ayn. Boroom xam-xam yi leen di melal am na ñu ci yegg ci ne kenn ci ñoom bu taxawoon fi jant bi fenkee, nga xam te àdduna bépp koy maaseendoo gis, bu ñu gisee ceeñeer ci seen xarkanam ñëpp ay faatu ndax taar boobu. Waaye it kenn ci ñoom bu tefli woon ci géej ci, bu tefli woon ci benn géej, géej ci àdduna bi yépp day maasendoo gën a neex lem, gën a neex am soow te gën ko weex. Waaye kenn ci ñoom bu tefli woon ci suuf si, àdduna bépp xet gi mooy gën a teey xetuk misk, parfum bu neex la. Loolu dafay wane ne kon ñooñu Fu ab taar yegg fu nekk passé nañu ko. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.